Sax du bëri wax, mais li ñu war a wax yëpp wax nañ ko, surtout suñu góor gi Baye Ngagne, grand serigne Baye Dem ñii ñëpp, parce que li mu ko waxee noonu la amee, parce que tas nañu chambre de commerce bu du benn yoon du ñaari yoon réunion yi ñu fay def. Kon suñu waxee xam nañu rek, xam nañu te kon yal na leen fi Yàlla yàggal, parce que tamit yàgg ngeen wër ci loolu, ci daara yeeg ci lépp ci lépp. Surtout nag ñëw bi tey, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nag, parce que même bi ñu gisee suuf si sax ci la ñu commencé ñaan. Ma ni kii de ci tànk yu baax la jëm, parce que mi ngi def acte yu baax, te surtout li ci Yàlla wax mu ni ngay def ci jàkka, di def ci église, di def ci ay xale yu xamul dara te ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Kooku Yàlla rek kay fay, parce que moom moo njëkk moo mujj. Waaw, soo liggéeyee lu toll ni pepp nag, Yàlla fay la ko ba nga dool ci sëkk. Te comme ni ko sama góor gi waxee rek, parce que tamit ah imaam laa ci moom de, mais tamit am na foo xam ne moom kilifa kilifa la ci man, parce que fu mu ma diri rek yóbbu. Comme ni ma ko waxee nii nag, nii la, parce que yoon bi nii la. Ah, ñëwoo pour wax wax ju bari rek, dangaa ñëw def ñu gis. Waaw, parce que dangaa jëf te jëf bi moo am solo. Dinaa la jox lii, dinaa la ba dinaa la ñi fi nekkoon ñëpp dinaa la yóbbu na leen. Waaw, te yow ñëw nga rek acca ñu commencé kii sànq rek la ma Ibeer woo, mu ne ma: "Ah oustaz de, affaire baa ngi ñëw." Man ko: "Ah, loolu de xéewal la." Man ko: "Kon kii bokkul ak ñiy naxe." Parce que man mii bañ naa ko ba sax affaire politique kiiwu ma, politique gu Yàlla rek. Waaw, ñun nag comme ñaan bi nga wax, dinañu sàkku suñu borom mu defal li nga bëgg. Ah, fi nga jëm tamit, ah, Yàlla may la fa kàttan ba nga xam ne bu ëllëgee ñun Cees waaye du ñu am luñ ciy ragal, parce que bu boobaa dañ ne fu ñu neex teg fa suñ tànk. Kon loolu am nañ ci yaakaar bu baax. Te lii nga jàppe nii bu ko bàyyi mukk. Mais nag li ci ëpp mooy waxu doomu aadama dafa doy waar, parce que li moo waral alxuraan bi dafa bëri ay insaan yu dul jeex, parce que da ngay gis ñoo xam ne ñoo su doon man foog naa damaa defee man daal lii moom. Gis nga yooyu yëpp bul de, da ngay gëmm te lu li ngay def kenn bañ la kaay yàkkal. Lii nga jóge nii nag, macha Allah, yal na la fi Yàlla yàggal bu baax ba nga mën a continuer say projet, nga mën ko def ci réew mi yëpp yëpp yëpp, parce que loolu moo tax ñun ñu jiital ñu fee ne. Kon tamit comme ki yow it am nga foo xam ne tamit yaa ngi fay jiite, kon yal na la Yàlla def nga matal lépp. Sant nañ la, gërëm nañ la.
Di nuyu grand sëriñ imam Dem ak délégation bi, di nuyu ñu fi teew yëpp, di rafetlu toogaay bi, di wax rek sama doyen man Dioum daanaka kenn ëpp lu ma fi. Xam nga doomu sëtu mère Sagar ku ko wax wax nga séeréer, wax nga Dioum. Li ñuy def nii ndigal la, mooy ne mouvement laa yore, mouvement citoyen ak ay ambition politique, mais dama jox ndigal ñëpp yuy liggéey ci man. Ma leen ne gox bu ngeen nekk, nekk leen noppu mouvement ba, no nekk leen bëtu mouvement ba, nekk leen tànk mouvement ba. Lii xam ne gox ba mu ngi koy soxla, fexe leen mu egsi ci ñun. Yàlla moom mën lépp, mais ñun luñ ci mën ñu def ko. Imaam mu waroon na ñëw bu yàgg. Def naa ne bu ma juumul am na ay jamono tapis ngeen soxla woon. Loolu xam nga nekkuma fi, jot naa ba loolu ma Yàlla def ma waajal tapis yi ba di waayu ñëw, ñu ne man am na ku baax ku mel ni man, yal na ko Yàlla fay moom tam ku indi ay tapis. Du dëgg? Kon xam nga ne kooku mu ngi topp. Bu ñu ma waxee loolu, ma leen ne tapis bi ñëw na, mais gis naa ne ñu ngay tabax, dinaa fa may suuf, dinaa fa may ciment. Donc loolu yëpp pour wax la ne dafa bokk ñun suñu activité. Keroog som imaam dem mu nga fa woon, dañoo dem peinture moo fa ñaaxoon, ñu def fa peinture. Fosse bi am problème, ñu ngi koy lijjante, parce que ñun dañoo gëm ne politique loolu mooy politique. Politique nekkul mbirum dig. Tey dañoo dem seeti benn kilifa diine, mu wax ñu lii seen politique jaay leen ko ci jëf yi, bu leen bëri wax, def jaay leen ko ci jëf yi kese, wax bi na bu mu bëri. Te ñun loolu la ñu bëgg a doxee, fexe daal vraiment li ñuy politiquer bañ a doon lu ñuy wax, mais du mu doon lu ñuy jëfee. Foo fekk lu baax nga bokk ci. Xam nga këru diine moom wax nga ko, ku ko defal sa bopp nga ko defal, ku ci dugal loxoom sa bopp rek si lay dellu, parce que lépp fi la tàmbalee, lépp fi lay mujjee. Tànk yi tey nag Tant que mënoon nañ bañ a ñëw, mais comme dañuy def politique, léeg-léeg ñi lay àndal ñoom dañuy bëgg léeg-léeg nga dellu nga dem nga raxas si, nga rax ko si. Mais tànk yi tey pour man benn tànku sàkku ñaan la, parce que maa ngi koy wax, mouvement citoyen la ñu yore bu tudd Thiès d'abord, di yëngatu vraiment ci action citoyenne. Tey boo demee sport bi, nawetaan yi, xale yi ñu ngi leen ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Tey Thiès ku fi xam ne am nga compétition, nga war a génn représenter Thiès, muy basket bi, muy leneen, muy football bi, Thiès, mouvement Thiès d'abord ñëw na taxawal la, dimbale la pour drapeau Thiès bi nga yore mu dem ci kanam. Yaa ngi koy waxoo éducation ndaw yi, fépp lay tàmbalee. Bu ñu ko yëgee, ñu ñëw tam fii fay cours de vacances gratuitement. Niñ ko defee nii moom nañ ko defee Randu leen. Yéen ngi jeexal suba. Randu leen CI la commencé ba terminal, pendant un mois ñu koy jàng. Loolu yëpp mouvement bi, parce que du man, du wax man, dafa am ñu ma nekkal, mouvement bi moo koy def. Donc xam nga imaam kuy dox ci loolu, kooku xam na lu yitteel doomu aadama. Moo tax ma may dellusiwaat rek di la ne ñuy ñëw tey nga ñaanal ñu, ngeen ñaanal ñu tànk yi xam ne ñi ñu ngi dox mu doon tànk yu jib, muy tànk yu xam ne day jëm kanam. Bu nekkee nag li xam ne ñu ngi koy yóotu, parce que loolu laay wax sànq, ambition politique bu ñu am, ñu dañoo gëm ne tey li ñuy def benn par benn suñu poche mu nekk ay action ponctuelle, te tam muy wane faay, parce que xam nga fu fi ngay defar dafa fekk kenn defaru ko. Faay yooyu dañuy dimbale tam ñi xam ne ñoo ko waroon def, ñu xam ne am na fu manqué. Ñoom bu ñu mënee ñëw dabu, ñu dabu, mu doon njëriñu gox bi. Bu ñu mënul dabu tam, ñun élection locale bu ñëwee, man wax naa ko fu nekk, mooy ne man ak sama équipe ak nit yu baax yu ma àndal dañoo fas yéene présenté wu ci mairie yëpp. Yàlla nag mooy fal, ñun yéen rek lañu am, mais am nañ sañ-sañ ñëw kilifa yi mel ni yéen, dénk leen suñu bopp, wax leen suñu projet, sàkku leen ñaan, sàkku leen conseil. Lu si des nag nañ ko bàyyi Yàlla. Bu nekkee lu ñuy dox mooy sunu lu ñu jig, Yàlla na ñëw. Bu nekkee moo jig Thiès, Yàlla na ñëw. Bu nekkee moo jig Sénégal, Yàlla na ñëw. Bu ko jigul, Yàlla na ko Yàlla puus. Donc imaam, kàddu yooyu da laa bëggoon sànni, di la gërëm, di la sant, di gërëm tam grand imam ak grand sëriñ ak ñi mu ñëwal yëpp, parce que lii même bu nekk di ngeen dox, da ngeen ñuy gën a may fit. Xam nga di def lu baax, ay kilifa yu mel ni yéen bàyyi seen lépp ñëw toog di seede, kooku ku nekk gor te bëgg a def lu baax, jom la lay may. Yéen tam yal na Yàlla may taxawaay, yal na Yàlla may wërgu-yaram bu doy, Yàlla na Yàlla may li ngeen di ut si askan bi, si ñaan, si lépp, yal na ko Yàlla nangul. Jërëjëf imam, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, merci.
Liñ fi indi du dara, mbaaxam rek ak ñu gis muy def social. Ñun nag kuy def ci social ñëw wooñu ci diine, dañ lay wuyu. Kuy wut dara pour ñu xam la, seeti woo ñaari structures yii siiwagoo, laaj ma mooy ñan: kilifa diine ak nawetaan. Danañ la xam. Li ci des nag sa jikko moo koy liggéey. Bi may ñëw nag dama ànd ak kilifa ñoo xam ne déplacé leen yombul. Ndax ñoom lu diina jëm rek jëm nañ ci. Keroog gis nañ ma ànd ak moom kër jumaa yi Saadi si. Tey ñëw nañ fii ci jumaa yi Jum. Li nga wax ji bi dëgg la, man suma grand nga. Ñun def nañ fi lu ne. Imam bi mun naa ne ci man la bokk. Imam bi man amul imam bu nekk Thiès te Yàlla def séq ñu jàmm, kon ci man nga bokk. Ak Alaaji Ngañ Fay bi nga xam ne porte parole Serigne Maodo Sy la, di kilifa daal. Bi ma nee wax leen, ma ne seet si na ma, waxtaan nañu, mais nag moom diina jee ko tax a jóg ak social. Ah, fu ma woowee nag ma wuy ko. Man ku ma woo ci diine rek wuy naa la. Diine la mu woo, dama ko ci fekk. Ma ne fooy dem rek ti nga xam ne lu neex Yàlla la, man damay ànd ak yow. Dañu ne diine ji yokk rek. Di nit ku baax nag. Am na programme ci jàkka yi ak daara yi yëpp. Damaa woo mu ne recensé ma leen, dama leen bëgg a jàppale te Yàlla tax. Ma ne kon fekk si nga ma ci. Di gërëm nag waa Juum yëpp, Yàlla def jàmm. Di gërëm it taskatu xabaar yi nga àndal.